Bul forcer action, songale na ko, songale ko, daan La ilaha illallah.
Fuuf doole.
Mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy suivre, ginnaaw bu ma leen kontaanee, maa ngi leen di safoo, di ndamoo, di tiitaroo, waaye maa ngi baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq. Ñaan ñi tëdd ci lalu hôpitaux yi, yal na Yàlla fëgg seen bopp bi baax. Di ñaanal ñi nga xamante ne nii ñoom la caabi féete gannaaw, suñu borom moo am liberté, yàlla na leen Yàlla libéré. Waaye maa ngi koy ñaanal suñu woy dawlu yi, bépp néew jullit, Yàlla mi am yërmande, yàlla na Yàlla yeesal yërmande bi ci ñoom. Day doon toujours mbégte ak contentement suñu waroo jàkkaarloo ak yéen. Mu ngi kilifa diine, kilifa aada, waaye ñu ngi nuyu njabootu làmb. Ouzin Production dafa ñëw, borom 15 jours yi. Nee naa la xale boo xamante ni da nga bëgg làmb, nekk révélation, Ouzin da lay teg loxo parce que day tëgg 15 journées ci saison bi. Képp ku bëgg a bëree da ngay bëree. Mu nekk koo xamante ne day promouvoir làmb, mais nekk koo xamante ne day doxal làmb, nekk promoteur boo xam ne man toujours dama naan c'est mon promoteur number one, ndax ni nga xamante ne ni lay promouvoir li nga xam ne mooy làmb. Waaye dafa jëm ci bis ci diggante ki nga xamante ne mooy Dougar Peul ak Boy Malika, muy le bête de fin. Waaye tamit muy dajee koo xamante ne nii, macha Allah, ku mu dajeel rek nee nañ ndëxata bi, sama doom nday ndëxata bi. Waaye ku mu dajeel wan la doole, wan la bëree ba pare. Géej waaye ku fay takkee ngemb jar naa bàyyi xel. Mbër, ziar naa.
Pause fay naa la di wax ginnaaw bi ma sant Yàlla, julli ci Yonent bi, damay gërëm samay ñaari waajur bu baax, di sant waa écurie Malika mbooloo, di jiital ci nuyoo bi suñu coach Pape Sombel ak Khadim Mam Bamba ak bépp coach bu fa nekk. Di nuyu suma frère Unca, moom mi nga xam ne mooy suñu tête de file, Bouba Billazer, bàyyi moo kenn, Alifun Ba Yaawun Zenga Bamba Algasan, di siyaare ñëpp, di siyaar staff Boy Malika bi, ku ci mel ne Jos de Big Laay, Babo Omar Ngala, Kara Iso Fallou, di siyaare ñëpp, di bëggee ñëpp, di El Basir l'homme fort, Coly Design, Séeri Koddu. Su ma limee rek xama damay juum quoi. Maa ngi siyaare ñëpp, di sant sama grand koñ ku ci mel ne Moussa Diop, Mbaye Thiam, Pape Kane, gaa yëpp maa ngi leen di siyaar. Di wax Ablaye Tall nag, gis naa liggéey bi quoi, mi ngi nice bu baax a baax a baax.
Am na solo, macha Allah. Ginnaaw bu ñu nuyoontee mbokk internet yi ba pare, daaw ñëw nga ci sa diggante ak.
Daaw maam xaa laa daan.
Bi nga demee ba jeexal, teg fa jeexal, ci nga jël maam xaa bëreeg moom. Ren nga ñëwaat, dafa mel ni da ngaa tegaat jeexal, mais fi nga dugg est-ce que.
Non, fii musuma teg jeexal. Waaw, début saison la laa la wax, mais maa ko fa am ndam li, maa ko fa am. La set sama la set la. Waaw, man la ñuy wax BM7.
Booy doo déglu yow.
Waaw, Malika dañ maa yónni yaakamti nga. Dugaar, xam nga lu ma koy wax. Dinaa ko def ngaaka la set comme ni son wu secret set. Yaa ngi dégg, man la bedd scène bi.
Dessin moom loolu.
Waay yow, loolu yow foo ne. Billaay wallaay wa taalaahi, fan yëpp maa ngi seetaan ay interview am, muy taxaw di wër di nee na moom mbër bu muy dajal dinañ ni ko dinañ lay yab ci lépp, mais dinañ la jox ko cër, taxawal xaar ko. Dama lay bëgg a xamal bii du yooyu. Man maa ngi contact ak ñu la dàq bëre, ñu la ëpp doole, ñu la gën a pare. Yaa ngi dégg, man sama écurie ci la xale yi gën a riche ci làmb, sama écurie la ne. Yaa ngi ne jaru may nekk fii di lim, su ma nee buubaa rek damay tëj. Billazer ñëwagul, Unca ñëwagul, ndoxu dex ñëwagul, ga waaye yow ay Modou Lo jaay perek dofi Zenga nga naan ma ay Dugaar. Dugaar dawul sama yaram, billaay wallaay wa taalaahi. Moom li ma koy ñaan na arbitre taxaw rek. Xam nga maa ngi ko dégg mu naan su ndax dinaa dagg jéngi, même du ma dagg jéngi, ci loolu la toll ba arbitre sifflé bala set, incha Allah.
Mu nekk adversaire boo xamante ni ci digg géew day bàyyi xel li nga xamante ni mooy adversaire am. Mu nekk koo xamante ni day liir adversaire. Yéen ñaar ma gis ni seeni bëre dafa waroo seen combat dina.
Man néew ma fii di liiranteeg moom, déggoo ma de. Man damay ñëw tari li nga xamante ni man moom laa jàng, dégg nga ma. Man bu ma gisee suma doomu nday Unca la, sama xel dal. Yaa ngi dégg, may profité ci occasion bi di siyaar suma grand Xaadim Garga bu baax a baax a baax a baax. Xaadim Garga maa ngi koy siyaare bu baax a baax bu yëmbal. Waaw, gis naa taxawaayam ci man bu baax, ak képp koo xamante ni yaa ngi sonn si Boy Malika rek, Boy Malika mi ngi lay siyaar di la wax ne mi ngi gis lépp. Man tey ñi tax may sonn, sama gox ñoo tax may sonn. Yaa ngi dégg, muy barax ba ayti Bosni, Jumaay Laayeen, Malika Place, Cité Sonatel, Terminus, borom sereedi, bàyyiwuma fenn. Billaay walaay, montagne mbëbës fépp, carte njugel, carte njaago. Di woo suma grand Kara doole bu baax a baax a baax, ñaa bu montagne maa ngi koy woo.
Ak sang suul suñu grand. Waaw, te nañ ko xaar nag, retour a ngi ñëw. Baba Ama, gaa yëpp bàyyiwuma kenn. Billaay wallaay wa taalaahi, Dugar bu arbitre sifflé dina xam ne man du man ak moom, man ak ay papam la.
Bougar, mbër dafay jaar mën a bëree, ñu ne ko soo ñëwee da nga koy freiné, mu freiné la. Mbër jaar na fi mën a xeex, Dougar freiné la. Est-ce que yaa ngi bàyyi xel adversaire bi?
Le benn affaire laa lay wax, Feuz Feuz, xam nga Dugar daan ma doon sóoraale ma ko, damaa xam ne si man. Yaa ngi dégg, te bu lamb dee lamb rek, c'est-à-dire am na yoo xam ne sax baaxoo wuñ du si wax, xama day mel ni dañuy xama te suñ borom bëggul loolu noonu quoi. Mais dañuy wax bu dee ci wàllu sport rek, billaay Dugar munul musul bërëg technicien bu mel ni Boy Malika. Billaay ci laay fa musul bërëg technicien bu mel ni Boy Malika.
Mën nañoo xaar bëre seen diggante.
Waaye dama ko fi bu ma ko fekkee foofu dama koy jëlee.
Am na lépp.
Baay bii Malika bi la de. Doomu Malika benn baraak yëmbal ñàgg ñàkkoro Kër Massar bayax waay yow.
Dugar borom mbuus mi.
Waaye dama bàyyi Dugar ma gis ko biiram wax baaxul sax sawaay.
Bu ko ñemee rek mbuus mi la yor.
Xool nga kii sama ginnaaw ni ah déggoo ma de, ñaari pooju mbaam la may jox, moom laay añee jour la set. Lu leer la, ñaari pooju mbaam laay añee.
Moom ngay añee.
O jaa ngi nii, loolu pare nañ ci.
Moo la yor.
Moo kéwél gi c'est la waay yow wax baaxul de.
Dañ lekk wa toll nii ñoo taxaw.
Pooju mbaam ci làmb.
Moo déggoo ma de. Man maa ngi Unca, maa ngi Buuba, maa ngi sama caat ndoxu dex. Waaw, di ko ñaanal moom it, xam nga dafa jëm ci bis, di ko ñaanal yàlla na ko suñ borom may ndam. Kookoy avenir u Malika bi, ndoxu dex mooy avenir u Malika bi quoi. Ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax a baax ak kullu ku nekk ci écurie Malika mbooloo. Di wax nag Cargo, Assane Cargo, lambu ji lambam la quoi, waaw.
Ñu gis nga def li nga xamante ni mooy répétition, woote woo li nga xam ne mooy open press. Kon xam ne Boy Malika ci yëngal, lan moo ko waral? Moyen la wala làmb jël tënku wala lan?
Waaw, xam nga dañoo nekk si benn gox boo xamante ni tey boo gisee ñu indi ko fii nii sax, fii nii ñun suñ dëkkuwaay la. Fii man dama fi ñëw pour feddali sama colère, ndax barax ba man fi laa defee lépp, fi laa fowee, fi laa defee lépp. Yaa ngi dégg? Kon tey dama ñëw pour feddali colère sama diggante ak ñoom. Te tey li tax defuñu open press mooy tey dañuy waaj làmb, am suñuy mag ñoo xamante ni dañoo xama dañoo génn àdduna quoi. Di ñaan yàlla na suuf oyof seen kaw, xam nga. Te tamit bëgguñu tamit xama di déranger koñ bi quoi. Dañoo jëm si bés, mais la set incha allah lépp lu ñu war a neexal ñun dañuy xaar la set incha allah ñu neexal ko.
Mais ñu gis sa combat bi passé fekk li nga xam ne mooy 100% bi taxaw, gisuñu Boy Malika ci ay entraînement. Tey ñu gis Boy Malika ci 100% bi ak ay entraînement yu intense. Combat bi la wala?
Waaw, tey man boo xoolee tey avant maa ñëw nii rek, Diop de woo na ma. Man ak gars yi mosuñoo tàggoo, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Sama premier jour répétition maak général ñoo ko répété ndoo. Yaa ngi dégg? Képp koo fi gisul rek woo na ma téléphone, muy sama grand Aline Sey numéro 2, moom it dafa jëm ci bis, ma koy ñaanal suñ borom defal ko ndam. Diop de woo na ma di ñaanal gars yi ndam. G tamit gis nga, xam nga dafa nekk ci bés. Gars yi yëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Yow xam ay 100% nga Malika 1000% la. Ñun duñ 100% bi, 1000% la, ay famille lañ. Xam nga tey gars yi ñoo baaxoo di gis yenn nit ñi ci internet yi wala wax nii rek, wax moo baaxoo, mais ñun ñoo bokk ndey, tàggoowuñ ci dara. Yaa ngi dégg? Pour xamal may rassurer gars yi ne gars yi ñun ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Waaye chaque jour que jafe waay yow man déggoo lu ma la wax, su ma xëyee fajar damay dem ànd ak 100% bi. Yaa ngi dégg? Su ma ñibbisee ngoon, Tony Junior jël ma téye ma si loxoom. Man tamit ma koy sant au passage, di sant ku ci mel ne Tony Junior, yal nganle ah jiij ak jilaas, di sant képp koo xamante ni.
Yaa ngi tiijal waa Géejawaay de.
Waay yow ban ji sawaay, maa ngi sant ñëpp ñi nga xam ne ñoo doon bokk di kontagandoo, ku ci mel ne jiij ak jilaas, Papo Ngaan, yaa ngi dégg, sox sox bu ndaw, Tony Junior, gars yëpp daal, mafia boobu noonu yëpp maa leen, mafia Tony Junior bi ñëpp maa leen di siyaare, di leen wax ni kontaan naa. La set incha allah nañ dem yox la jëli ko. Waaw, damay sant tamit waa barax ba, dama leen di wax ni man tey seen doom laa, seen grand laa, seen rakk laa, seen lépp laa. Il est temps que ngeen génn ñëw dooleel ñu, parce que tey ñun li ñuy jooy ci làmb muy xama ñun mbër duñu ëpp doole esat. Ñun duñ mës a simee ko ñu ni mbër bi entraîné wul wala ñu ñëw, xanaa yàlla mooy ñëw dogalam rek.
Yaa ngi dégg, dañuy indi doole, dañuy def fula, dañuy def fayda. Kon la res mooy xama na gox bi gën a génn jàppale ñu gon donte ñu ngi génn. Yaa ngi dégg, côté bii nii ma Cargo ñoo fi ne, nañ ñu dooleel. Cargo grand champion la, xam ne ku départ bañ naan la yoo nga dem ba ci kanam ñu naan la Cargo. Kon macha Allah. Yaa ngi dégg, man maa ngi woo ñëpp, di woo njaago yi, waa quartier njaago maa ngi leen di woo bu baax a baax a baax a baax. Waa kër mama maa ngi leen di woo. Yaa ngi dégg, lamb ji seen lamb la, lamb Malika la. Di woo waay jumaay Layen bu baax a baax a baax, sama kër turandoo Malika Place. Di woo ñëpp, di woo sama waa écurie nag, woo Buuba, Cargo, Unca, Zenga, ndoxu dex, ñëpp bàyyuma kenn, alifun ba yaawun, Modou Lo jaay perek. Di siyaara nag waa café gi, ku ci mel ni Omar Ngala, suma sëriñ Idi Dabo, xam nga waa pël ga yëpp, sama séeréer Rayana, bàyyuma kenn. Ren di wax ni ray waañ bi mi ngi noonu, sa waañ la, loo ci deful yow yow la quoi. Di ñaanal suma mag bu jigéen suuxa bu baax a baax a baax, Yàlla bàyyi ko ba mu fekkee sama njëriñ. Di ñaanal suma yaay bu baax a baax a baax a baax. Dugaar, yow boo taxawee dinaa ibis.
Après le set naa leen wax li si topp.
Waxal doon la Unca jox.
Dugaar du dara, Dugaar soriwul, Dugaar jam ñaajo, après Dugaar moo ci topp.
Dugaar dëkk la.
Dugaar dëkk la. Am na Déglu ma fii, am na Dugaar pël, am na Dugaar olof, am nduxura pël, am nduxura olof.
doole jeeg bërëb yi.
Dugaar fa mu dëkk, boo ko boogoon booleeg Malika, xam nga lan lay tollool? Fa Serigne Lawbe di jaay yàpp lay tollool. Dugaar reyul de. Nu dëkk bi, na dëkk bi reyulee noonu, moom noonu la mel, moom reyul de.
Benn tànk bi des Serigne Lawbe.
Dugaar na tey bu baax, xam naa ko bu baax. Du baax la de, fi mu laal baaxul de. Moom moo fa teg jeexal, mais du ñun. Si victoire lañ jógee. Dugaar bi muy bëre booy Malika mi ngi toog ci mbukaay. Dugaar seetaan naa combat bi bokk.
C'est parce que gars yi ñoo ko ragal moo.
Waaye ragal fan? Waaye Dugaar du mbër, day xaar nga juum mu daan la. Fii nag dañu soxlawul ku ñuy xaar, bu ñëwee ñàkk. 10 combat Dugaar du far dara.
Unca bëre na bëre bi, lépp loo xamante ni fa lay neex, ci kan lay neexee, naka lay neexee, le set lay am fële ca arène nationale ci diggante Dubaar Peul ak ki nga xamante ni nii mooy kii.
Dugaar ñoo ngi waajal lu bari doole. Nee naa la bu xeeñee rek Mbëbës la dëkk. Barke Serigne Bamba, te waa Mbëbës bu ñëwee Dugaar doo am dara. La set buñ la jàppee fu la ni tëddal da ngay tëdd.